Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu ngi nuyu bu baax a baax mbokk yi seetaan Feeling Dakar TV ak mboolem plateforme digitale fi ne. Ñu ngi fi ci cybersécurité, ci convocation bi nga xamante ne gis nañ ko ci ñi nga xamante ne moom mooy les chauffeurs de taxi BKG. Ñi ngi taxaw nag ki nga xamante moom mooy jiite collectif bi, muy ki nga xamante moom mooy monsieur Yankoba Diop. Gën ko laaj un peu lan moo waral tey convocation bi ak lan moo mujj ci li nga xam mooy bi la convocation. Monsieur Diop, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ñun dañu jékki-jékki rek ñu woo ñu téléphone convocation bi. Par la suite nag, convocation bi li ko waral mooy dañ ne chauffeur BKG yi dañoo téye oto waa BKG, te chauffeur yi téewuñu oto yi. Chauffeur yi téewuñu oto yi. Chauffeur yi li ñu def mooy maanaam dañuy laaj seeni droit kese, mais sàcc ñu oto. Fii amul sàcc, amul sàcc, amul trian. Yaa ngi dégg, Yàlla dogal na dugg nañu, alhamdulilahi rabbil alamin. Liñ ñu wax dégg nañ ko, te bu soobee Yàlla liñ ñu wax dinañ ko def. Chauffeur yëpp dinañ ànd wan ne leen ñun Sénégal lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee, te sénégalais du mës a sàcc. Sénégalais boo xamante ne original sénégalais nga, yaakaar naa ne doo sàcc, doo fen, doo trian, doo wor, doo wuruj. Dégg nga, ñun nag du ñu ay trian. Moo tax incha Allahu rabbi li ñu bëgg ñoom incha Allah dinañ leen si fekk si di xool nag ëllëg fu wànneen di mujjee ko ba tam, parce que ñun du ñu bàyyi coow, du ñu bàyyi. Voilà, dañuy topp yoon ba yoon jox ñu li nga xamante ne mooy suñu dëgg. Fi mu sukkandiku nag mooy ay otoom la ñu téye. Oto yooyu téewuñu ko, ñoom ñoo ko fayoon en distance, ñoom ñoo ko fay en distance. Léegi nag ñoom nañu fexe taal oto yi, bu ko defee chauffeur yëpp jël oto yi ñu yóbbu ko, bu ko defee ñun ñu topp yoon ba xam yoon fu muy mujjee ak ñun. Voilà, parce que ñun jàmm rek lañ bëgg.
Lan moo nekk ci ginnaaw plainte bi? Ndax yéen da ngeen a fayul wala?
Ndax ñun dañoo Dañoo fayul lan?
Fayul. Maanaam versement bi quoi chaque
Non, ñun pendant un an et quelque ñun ñu ngi versé, yoraluñ leen dërëm, yoraluñ leen dërëm. Ñoom ñoo xëy rek yokk seen i versement. Au lieu de 5000 léegi 15 000 francs la, saa nga bindul ñu contrat saa dara. Te ñoom bi ñuy doog a door dañu defaloon ko ay contrat yoo xamante ne dañu ne contrat bi 5000 francs moo ci nekk. Dégg nga, léegi nag ñu jékki-jékki rek yokk versement yi ne 15 000 francs la. Loolu lañ ne ñun d'accord ñu ko, parce que mënuñu ko. Lu ñu mënul duñ ko liggéey, parce que loolu noonu mënuñu ko liggéey, parce que seen application yi baaxul. Dégg nga, loolu moo tax nag ñun ñëpp ñu taxaw ne mënuñoo dem ci loolu. Voilà, loolu la.
Fi ñuy da ngeen a oto jàmbur la ngeen di récupérer ko di liggéey, te wax ñu leen woon ni ngeen di ngeen joxe ci 15 000 francs.
Waaw, ñoom dañuy defal ay contrat ak 5000 francs, jékki-jékki ñu ne di oto yi dañuy verser 15 000 francs. Yaa ngi dégg, pendant 8 mois chauffeur yi ñooy moom seen i oto. Yaa ngi dégg, mais sa application baaxul, nga bëgg maa verser loo 15 000, lu ma ci digg du ma dem sans salaire. 15 000 francs yoo xamante ne sans salaire. Yow yaay bu pneu tojee yaa koy jënd. Waaw, bu oto panne batterie yow yaa koy jënd, bu oto tojee pare-brise yow yaa koy jënd. Ñoom amul benn responsabilité boo xam ne ñoom dañ koy jël di ko fi teg. Non, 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 non. Ñoom seen assurance sax buñ am na assurance yoo xamante ni sax baaxul, chauffeur yaa ngi koy dawee. Te yooyu yëpp ñu ngi ko gis di ko ñun ñëpp ñoo ciy dee, ñun chauffeur yi ñoo ciy dee.
Dañoo gis da ngeen def fan yii passé benn point presse, yàggul rek ñu am benn convocation bi ko topp. Ndax da ngeen def, ndax dafa am menace wala?
Waaw, ñoom dañoo yebal ay nervi. Bi ñu yebalee nervi yi, nervi yi ñëw di récupérer oto yi suñuy kër ñu par force. Ñu ne leen nag ñun ay nervi joxuñu woon oto, ñun waa service bi ñoo ñu joxoon oto. Tey service bi su bëggee jot ay otoom dafa war a jaar fi mu war a jaar. Bu ko defee, bu fekkee ay homme de tenue yoo xamante ne sénégalais lañ comme ñun, bu ñu ñëwee waxtaan ak ñun, ñu waxtaan ak ñoom, dinañ leen jébbal seen i oto. Mais yëpp ay nervi, nervi yi di koj chauffeur yi fu nekk, di xeex ak ñoom pour nangu oto yi. Te nervi mun na nangu oto ba pare te du ko yóbbu BKG. Te bu boobaa loolu responsabilité chauffeur bi lay doon. Moo tax chauffeur bi tamit ne du ko jox oto, ndax waa BKG ñoo ñu joxoon oto. Kon dañuy rayanteeg ñoom bu sey boo bakkan tëdd, waaye ñoom nervi yi oto yi duñ ko yóbbu. Oto yi dañ koy téye suñuy kër ba nga xam ne trouvé nañ solution, ñu yóbbu leen seen i oto. Ñun dawuñu, daayuñu, ñu ngi fii.
Yéen ña ngeen woowee nervi ay nit, ay bandi wala lan?
Non, ay kii lañ, ay mbër la, ay mbër yu am yu bëri doole, jox leen ay pick-up, yab leen si ñuy dugg si yoonu Kër Massar bi, Géejawaay, Pikine, di xool fu ñu dajeek oto BKG rek ñu song la. Waaw, bëgg nangu oto bi par force.
Loolu pour lan?
Am na kuñ ci song.
Démb moo ci mujj, am na kenn kuñ ci songu. Démb moo ci mujj, am na kuñ ci songu. Léegi nag waay songu na ko, mais kooku dafa mujjee daw aj ay veeram, sécurité ay portam, daw taxaw buntu gendarmerie. Léegi ñu ñëw nag, xamuñu nu ñuy def, ñoom ñu daw dem. Loolu la, mais loolu du yoon, c'est pas normal, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, te ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Liggéey day neex ngeen ànd, mu naqare ku ne dem, mais pas nga leen di jaay doole, di leen forcer. Dégg nga, ñun yoruñu suñu wërsëg, Yàlla moo yor suñu wërsëg. Suñu bëggee liggéey ñun, nañ ñu woo waxtaan, ñu waxtaan ak ñoom, ñu wàññi seen i versement, ñun ñu continuer liggéey. Loolu la ñu wax.
Ci versement 5000 bi, est-ce que yéen doon verser normalement, di liggéey normalement, di verser normalement ci 5000 francs?
Waaye ñun plus lañ doon verser sax, parce que xoolal, versement 5000 bi dañ doon def ay commission, parce que application bi maanaam dafa def course normale ak course à la volée. Course à la volée bi, booy dem, boo jugee fii tey war a dem Thiès, diggante Dakar ak Thiès rek, lu mu gàtt gàtt ñu jël sa 3000. Nga jëwaat Dakar, ñu jëlaat sa 3000, jël nañ 6000. Bu ñu jëlee sa 6000, yow nga versé 5000, versé nga 11 000 francs pendant course yu ngay def yu sew sewaani. Course boo def, muy à la volée, muy normal, ñi ngi jël seen i commission. Waaw, léegi nag ñu ne ñun versé wuñu 5000 de. Ku dégg riirum 5000 ba dem BKG naan yaa ngi jëlee oto pour versement 5000, versé woo 5000. Li ngay versé ëpp na 5000, parce que boo jógee fii jëm Touba, course à la volée ba Touba dina la lakk 8000 francs. Nga defaat ko ñëw, mu lakkaat la 8000 francs. Huit ñaari 8000 ñaata la? Du 16 000 francs. 16 000 boo si tegee 5000 ñaata la? Du 21 000? Kon 21 000 nga versé par jour. Te kenn kuy génn di dem Touba da ngay laaj autorisation. Oto bi du nekk sa disposition. Autorisation ngay ñaan, ñu may la ko. Soo ñaanul autorisation, kenn du la jox autorisation. Voilà. Léegi nag ñun, encore une fois, ñu xam ne ñun sàccuñu seeni oto, jàmm lañ bëgg. Suñu bëggee jàmm jooju, nañ ñu fekk si jàmm jooju, ñu ànd ak ñoom si jàmm jooju. Voilà, waxtaan. Mais nag 35 000 francs pour versement wala 15 000 francs pour versement, loolu ñun d'accord ñu ko. Waaw, d'accord ñu ko tey.
Dama dégg léegi mu ne liggéey day neex nga ànd ak moom, naqari ngeen ànd. Te seen taxawaay yéen da ngeen ne woon da ngeen di porter combat bi ba lu leen yoon may. Ma dégg léegi ci waxi wëy delloo, waxi delloo oto. Tey jii ndax taxaw nga pour ngeen yéen ngeen delloo oto yi?
Waaw, ñun taxaw nañu pour delloo, ndax li ñu yoon wax loolu la ñuy topp, parce que ñun duñuy salfaane yoon, bëgguñu jàll yoon. Bu ëllëgee ñu naan ñu: "Ah, yéen kat, lu tax ngeen yéen a tooñ yéen a?" Voilà, parce que tam ñun dañoo respecté suñuy njiit. Voilà, suñuy loi wu réew dañ koo fonk, dañ koo respecté. Moo tax ñu ne ñun dinañ leen delloo seen i oto ba pare nag wëlbati ko taxaw xaar leen. Ñun fi ñuy jaar ëllëg, ñun dinañ ko xam, incha Allahu rabbi. Voilà.
Am ngeen avocat bu leen toppal mbir?
Waaw, loolu moom Yàlla def nañ ko, am nañ avocat, am nañ avocat bu mat avocat, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, non, tur bi moom dama koy denc. Waaw, dama koy denc, nëbb ko, waaye nag am nañu avocat moom. Waaw, am nañu avocat.
Biir laaj ak tontu ci biir wala dossier bi doo ci bëgg a dugg?
Non, dossier bi du ma si bëgg a dugg. Li may wax rek mooy di wax ak chauffeur yi, incha Allahu rabbi dinañ concerté wu, waxtaan, xool ni ñuy def. Bu ko defee nag ñoom si seen jimi bopp, ñun dafa am ñu nekk suñu groupe, suñu panel, am yeneen chauffeur yoo xam ne bokkuñu ci. Yaa ngi dégg? Ñun nag képp koo xamante ne bokk nga ci ñun, incha Allahu rabbi dinañ concerté wu, waxtaan, doole leen seen i yëf. Bu ko defee ñun tamit, ah, ñu dem xool fu wànneen di mujjee ki bëtam. Voilà, parce que ñun dañ leen bàyyi noonu liggéey loo nit ki pendant un an 3 mois, xëy xëy rek indil ko beneen, te indiloo ko sax contrat, indiloo ko contrat, te moom am nga contrat bu njëkk, indiloo ko contrat. Da nga jékki-jékki rek indil ko ni ko: "Ah, yow, au lieu de 5000 léegi 15 000 francs ngay versé." Munu ko, nga ne ko tegal suma caabi. Loolu dafa metti, cheikh bi.
Mais am na ay chauffeur BKG, oto BKG yu ma gis ñuy liggéey fan yii, te yéen a ngi ci yoon.
Waaw, loolu moom mooy li ma la wax rek, ñoom seen engagement la. Te ñooñu sax yaakaar naa ñu ngi bëgg a dee, parce que xam nañ ne 15 000 francs yi mënul nekk, mënuñu ko, ñu ngi panne essence si tali bi. Waaw, te ñooñu sax ay niveau lañ, maanaam ay chauffeur yu bees ñoom la ñu bëgg a am, la ñu bëgg a wut. Ñooñu ñëpp ay chauffeur yu bees, mais ancien chauffeur yi yëpp ñi ngi taxaw di leen xaar. Voilà.
Comme moom entreprise bi, ku moom BKG ki c'est un Sénégalais wala?
Waaw, non, du sénégalais, Burkinabé la. Voilà, Burkinabé la. Voilà, mi ngi waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm presse bi, di gërëm chauffeur yi nga xamante ne ñun ñoo ànd di porte combat bi ba léegi nii, bàyyi ñu ma wéet. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm, di ñaan nag Borom bi subhanahu wa taala si barke ajuma ji ñu nekk nii, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Ah, xam ne nag Yàlla daal bu fekkee dogal na ne ñoom récupéré nañ seen i oto, ñun ñi ngi toogaat di xaar. Yàlla na ñu Yàlla yombal loo xamante ne dina gën ci ñun. Loolu la ñuy ñaan, mais duñu sàcc, duñu fen, duñu trian. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.